أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan itam sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Su ko defee, nañu ko doon defee, di waxtaane siira, waxtaane jaar-jaari ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam waxtaane fi nga xam ne fala lislaam jaar ba yegg si tey fi mu yegg si. Démb ñu ngi doon waxtaane ñi nga xam ne doon nañ leen lor, lor gu metti ginnaaw ba ñu tuubee. Ñu demoon ba toll ci ñi nga xam ne Seydina Abubakar alayhi salaam goreel na leen, maanaam daf leen a jënd ci alalam goreel leen. Mu nekkoon suñu njëlbeenu jotaay te mooy alxalqatul awwal partie 1. Ñu tuddoon ca Bilal Ibnu Rabah mi nga xam ne jaamu Umayya la woon. Umayya daan ko mbugal mbugal mu tar, waaye Seydina Abubakar daal di koy jënd, daal di koy goreel. Kon mbokk yi, bokk na ci ñi nga xam ne Seydina Abubakar as-Siddiq jënd na leen, goreel leen, jigéen ju ñuy wax Zinnira. Zinnira soxna la woon soo xam ne dañ ko daa mbugal mbugal mu tar bi mu tuubee. Mu nekkoon jaamub Abu Jahlin. Abu Jahlin daana ko mbugal mbugal ba nga xam ne daan na àgg ci daya boo xam ne wax sax du ko man, moom Zinnira. Waaye mbugal mi li muy tartar du ko dool lu gëm Yàlla. Nga xam ne Abu Jahlin daa wax naan: alaa taajabuna li haulaai wa atbaihim, law kaana ma ata bihi Muhammadun xayran ma sabaquna ilayhi, afa tusbiquna Zinnira ila rusdin. Abu Jahlin ci réeram daa wax naan: ndax yéen du ngeen yéemu ci ñii ñuy topp Muhammad? Yéen xamu leen ne Muhammad bu indi woon aw yiw, ñun ñoo leen ciy jiitu. Naan ko: Zinnira, ndax yow di nga ma jiitu ci ak njub? Abu Jahlin daan wax loolu. Yaay loolu wax ju doye di la, wax ju waxi ko réer la, ndax njub moom suñu borom moo ko yor te moo koy joxe. Waaw, njub moom suñu borom moo koy jox te moo koy joxe. Bokk na ba tey ci jigéen ñi nga xam ne Abubakar jënd na leen, goreel leen, te mooy jaam yu jigéen ñi, ku ñuy wax Xamaama Ummu Bilaal. Xamaama jaamu ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya la woon. Xamaama itam daan nañ ko mbugal, di ko mbugal ba daanaka da daan déliré, di wax wax yoo xam du ko xam, ak gono ci daye boobu moom Xamaama. Abubakar jënd ko, goreel ko. Bokk naa ci ñi nga xam ne Abubakar goreel na leen, jënd leen, ku ñuy wax Ummu Ubays. Ummu Ubays ab jéebéer la woon ci giir gu ñuy wax Bani Zuhra. Ñoom it dañ ko daan mbugal, nekkoon jaamu ku ñuy wax Al Aswad ibnu Abdu Yaxuus. Abubakar moo ko jënd, goreel ko. Bokk na ci ñi nga xam ne itam dañ leen daan jënd, Abubakar da leen daa jënd di leen goreel ngir mbugal yu tar, ku ñuy wax Ammar ibnu Yasir wa axuuhu wa abuhu wa ummu. Ammar moom yaakaar naa histoire am da ngeen ko xam bu baax ndax siiw na lool. Ammar moom ak frère am ak waajuram bu góor ak yaayam yëpp Abubakar daf leen a goreel. Ammar dañ ko daa mbugal mbugal mu taratar, demoon na ba àgg ci dayob mbugal mi, daanaka waxoon na bis wax joo xam ne wax ju ñaaw la ci yonent bi, dem na ba àgg ci saaga yonent bi, waaye nag du tayfam, ndax daña mbugal mi moo taroon ci moom ba daanaka xamul lu mu war a wax, mu dem ba wax wax ju ñaaw. Yéen ñëwee ci yonent bi, yonent bi daf ko wax ne ko: yow Ammar, su ëllëgee bu ñu la defatee lu mel ne lañ la defoon, na nga wax lu mel ne la nga waxoon ci man, ndax wax yooyu daanaka du dara, ndax Danga ko wax sa làmmiñ, waaye sa xol moom Yàlla rek moo ciy nekk. Ku ibbi sa xol, Yàlla ciy fekk. Kon Ammar bi mu waxee lool ci la Alxuraan wàcc: man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Kon Ammar bi nga xamee ne mbugali tar na ci moom, ñu saagaloo ko yonente bi, mu saaga ko, wax ko wax ju ñaaw. Bi mu ñëwee ci yonente bi ne ko: ah, man de tuskare naa, ndax xanaa la wax wax ju ñaaw. Yonente bi ne ko: Ammar, loolu dara nekku ci. Ne ko boo ëllëgee bu ñu defatee lu mel ne lañ la defoon, na nga wax lu mel ne la nga waxoon ci man. Waaw, kon mbokk yi, xam naa dañuy wàccee foofu kàddu gi incha Allah ba beneen jotaay, sunu jotaayu ñetteel, ñu yeggale génn ci ñi nga xam ne dañ leen daa lor, di leen mbugal, te Abubakar jënd leen, goreel leen. Kii ci kàddu gi seen mbokk la woon, Mouhammad Fadil Gaye Touba, ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, defal ñu koor gu ñu nangu, saxal ñu ci ak njub, solo ñu lépp loo xam ne luy lore la ak bàkkaar ak mooy ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وتكون الحكيم وتكون العابد الزاهد، فإنها لم تكون.